أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.
Ngeen jëf mbokki taalibe yi, yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi nga xam ñu ngi koy amal fii si Touba si bisub xasida bi nga xam mooy màggalu xasida yi nga xam mu nga am fii si Jaalibatul Maraaxib. Gis ngeen image yi nga xamante ne gis ngeen ko boobu ba tey, muy kuréel Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos, di daara bi nga xamante ne yàgg nañoo xalifa Sëñ Tuubaa yi, rawatina Sëñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou. Wala ñu ngi feggoog ñaari say jëwriñ, Serigne Souleymane Fall mi bokk si conservatoire national ak Serigne Abdoulaye Mbuub mi nga xamante ne personne ressource la si yoonu murid, rawatina si daara Hizbut Tarqiyyah. Baye Ablaye, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, gis nañ Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos ba bis bi tàmbalee ba nii musu leen ko utee. Ren tamit ngeen teewaat fi. Ñu bëggoon a xam diggante Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos ak Sëñ Amsatu Mbàkke mu Sëñ Souhaïbou.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwan wa tamkin. Sax Mouhamed, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi, di ci bëgg loolu yi tamit nag. Di sant bu baax, di jiital ci nuyoo bu Cheikh Mouhamadul Muntaxa atalallahu umruhu wa amadahu bi sihhatin wa afiya. Moo yàlla na ko suñ borom yàggal te guddal fanam ba mébét yi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa suñ borom bàyyi ko fi ba mu defee ko no kaw wépp njort. Ñu ngi ko koy ñaanal te ji rafet njort, suñ borom dañ tiin ci loolu nangul ñu ko. Di la sant bu baax ci kàddu yi. Cheikh Amsatou nag moom mu Cheikh mu Sëñ Souhaïbou day kenn ci moom ci waa daara ji muy Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos. Yàlla def na bis bi ba mu ne ko càpp njëkk koo taxawal ci bisu njëkk yi ndaka jekk ba fii ñu toll da koy ànd ak ñun. Ba ci ren jii it réunion yi ñuy def ak lépp rek daf koy ñëw ànd ko ak ñun. Bis yi nga xamante ni Sëñ Muntaxa doon na ko woote muy bisu xasida yi tamit ndaka jekkit dañ daan woo ànd ko ak ñun. Nga xam ne kenn la ci mbooloo mi. Wallaay lancim noonu la ko waxee, yéen moom Sëñ Tuubaa moo ñu booleeg moom rek lañu maama waajuram wu tedd wa daan wax muy Sëñ Saaliwu ni ma Sëñ Tuubaa dafa ma boole yéen ab liggéey ci xasaayid yi, moom it loolu rek lay dabu. Kon xasida yi rek moo ñu boole ak Sëñ Tuubaa waajuram wu tedd, seen waajur wu tedd seen maam. Kon ba tax na bis bi saa yu ñëwee rek ci ndigalu jëwriñ Serigne Mbacke Thioune ak sëñ Dame Diouf mi nga xam mooy da jëwriñ Daara Dakar, mbooloo mi yëpp nag mobilisé woon nañ ci wàllu logistique ak lépp lu ñu am rek jox jëbal nañ ko sëñ bi. Jàngkat yi tamit sëñ Matar Diène ngi nii toog ànd ak sëñ Souleymane Fall ak kuréel gi yëpp ñëw nañ. Ndax sëñ Amsatou day kenn ci ñoo xam moom lépp lu mu woote dañ ciy defee ak pësteef ak bëgg, ndax fi mu teg sëñ Tuubaa ak fi mu teg xasida yi loolu rek moo tax ñuy dikke noonu. Wallaay lancim waaw.
Baye Ablaye, laaj gu mujjee, ndax tey ngeen fi ngeen day waaju day magum taalibe bala mi teewee gis ñi nga xamante ne mat nañ leen doom ñuy yaxantu si xasida yi, ban sentiment de satisfaction ngay am?
Waaw, ak sant lay doon rek. Te li ci gën a yéeme sax mooy sëñ Saliou. Te sëñ Saliou dafa meloon noo xamante ni ci xasida yi dafa jiggi dayoo. Wax nañu wax ni mboolem waa kër sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk noonu nga ci mel, waaye sëñ Saliou nag daf cee amoon ak ruxsa loo xam ne suñu borom moo ko mayoon. Loolu xaasam la, ndax tout tànk yi niñ ko dëgmalee ak bëgg giñ bëggoon xasida yi te mu nekkoon ci ak nekkam, loolu mooy rogalaat ba nii. Fi mu ne nii daanaka li ñuy wax giroo aw yiw moo jëm ci njàngum xasida mi. Kenn ku nekk kuréel ku ne day gën a wane ni sa morom maa la gën a bëgg lu baax, gën laa gën a bëgg xasida yi, gën laa gën a dox jëm ci. Loolu nag alxuraan la, yusaari'uuna fil xayraat wa hum lahaa saabiquun. Njëkkante ci aw yiw lu am solo la. Loolu rek mooy sababu kuréel yi. Gis nga bu jàng rek da ngay yéemu ci yàlla. Fekk nag Sëñ Tuubaa moom la suñ borom may mbiram mu mel noonu, moom teyam ju ne day gàcceel bu ëllëgee rek.
Kàddu cant gi.
Waaw, gën a sant bu baax rek, di sant yow moom xam nga da ngay sama waaye te ñàgg. Di sant mboolem waa daara ji ak mboolem murid yëpp rek. Ñaan suñu borom dajal nañ nekk tawfeexi sëriñ bi ci liggéey bii nga xamante ne moom lañ koy def. Incha allah ñu ngi koy sant di ko ci yaakaar ci barke bis bi, ndax bis bi am na barke, ndax loo xam ne dañ cey jiital alxuraan ak jàng xasida ak waxtaane Sëñ Tuubaa, ci loolu rek la barke ne. Ñuy sant bu baax. Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi fii Jaalibatul Maraaxib. Ñu ngi fekk kuréelu Mafaatihul Bichri bu Touba nga xamante ne ñoo leen presté léegi. Gis ngeen jëmm yi nga xamante ne xàmmee ngeen leen, sëñ Xaadim Diop Nahim, sëñ Ahmadou Ndiaye ak sëñ Mafal Sow ak yeneen mbokk taalibe yi. Sëñ Mafal, gis nañ màggalu xasida at bu jot da ngeen ko ànd ak sëñ Amsatou Mbacke Souhaïbou. Ñu sàkkoon xam nag yéen daara Mafaatihul Bichri bu Touba la mooy seen diggante ak sëñ Amsa Mbacke bu Souhaïbou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk yi, ñoo ngi siyaare ñëpp tey jéglu bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam jëwriñ sëñ Xaadim ak sëñ Abo ak sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo féete Touba. Te wax dëgg Yàlla ñu néew doole lool ci kàddu yi, waaye bu dee daara Mafatihul Bichri ak digganteem ak sëñ Xamsatu, damay wax ni lu yàgg la. Yaakaar naa ne ca jamonoy Serigne Saliou la, waaye du sax bis bee lañ boole, ndax ñu bokkoon di bokk di yëkkateendoo xasida yi ci kanam Serigne Saliou. Daara ji daan def weeru dee wu nekk mu fanaanee jàng ci kanam sëñ Saliou ba bët set, sëñ Amsaat daan ko def si ak sëñ Moustapha mu sëñ Mahamadan. Booba la daara ji kóllëre woon ak sëñ Amsa ba tey jii. Yàlla dogaloon it kóllëre googu ñu di ko dox jamono ju nekk ba korite gu jot daanañ ñëw di ko defal bis boo xam ni dañ ko koy jagleel moom képp, duñ ko ànd ak kenn ku dul moo ñu ak moom, di ko yëkkatil xasida ba xolam sedd ni moom du doyal sax ci xasida. Waaye daara ji daal ak sëñ Amsa seen diggante yàgg na lool ba jamono ju nekkit lépp lu muy taxawal daara ji dina ko ànd ak moom kem kattanam. Moom it saa jamono ju nekkit saa yu xelam nekkee ci daara ji mel na ni sax xelam du jóg, waaye jamono ju ne mu ngi leen di woo di leen yënguloo ndax sopp seenum njàng ak am fu mu leen teg lool. Kon ñoom seen diggante daa yàgg, du bis bi rek moo leen boole. Waaye ni ma ko waxee woon ca Serigne Saliou la woon ba tey jii. Kon day ñaan kóllëre googu gën a sax te saa borom gën ñu ko sàmmal, te it lépp loo xam ne manqué na ci diggante bi te xam naa ne ci ñun lay manqué, Yàlla ñu ko saa borom jéggal tañ mën koo matale bu baax a baax rek ci baaxum sëriñ bi, barke liggéey bii ñu bokk rek muy xasida yi.
Si Moussa, ba ngeen yëgee ndigalu xasida yi 2024, yéen daal Mafatihul Bichri ban tawfeex ngeen si am ngir yàkkam di ñëwaat defaat la ngeen baaxoo di def ak sëñ Amsatou Mbacké?
Waaw, bañ ko yëgee de tawfeex ji am mooy nit ñi nekk ci daara Mafatihul Bichri yëpp ci njiital sëñ Xaadim, ñoom seen yëngu yëpp mooy xasida. Kon buñ leen waxee ne dañuy màggal xasida, seen xol day gën a seet, ndax koo xam ci xasida lay dox suba ngoon, itam jëpp xasida la, nga ne ko màggalu xasida, kooku yaakaar naa bu sañoon sax bañ ko waxee la ñuy tàmbalee di màggal ba tey jii. Moo tax nag ñu waajal ko bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ni fi ñu màggalee xasida lu ñu fi def rek ci njàng, lu njàng ma jaar yoon ak lu mu baax baax rek doyut. Kon nag moo taxoon daara ji bañ ko yëgee rek lañ ko tàmbalee waajal jamono ji nekk, ndax ñoom sax seen jamono seen dund gépp ci waajtaayu bis bi set rek jekk nañ ci màggal xasida, bis bi set rek jekk nañ ci loolu.
أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.